Tubaarkar la dama bëgg nag ngeen yóbbu ma Italie. Italie laa bëgg a dem bala maa waxtu wi di dab, ndax dafa am sama benn doom joo xam ni day def tey anniversaire, ñu naan ko Kumba Sarr. Tubaarkaar la, masàllaa, xale bi nga xam ni dafa gën. Génneel ma foofu photo ma affiché ko, mi ngi nii. Kuy takk yóbbu, kuy takk ba ma làng ak ndayam, kuy takk yóbbu ma, kuy takk ba ma làng ak ndayam. Tubaarkaar la, kii ku ko bëgg man maa la koy may. Sama doom ji, sa bisu anniversaire bi yàlla na la jik, yàlla na ci sëy tegu léegi ci barki yonent Yàlla Muhammad, borom yaay ju baax ji. Cuisine Katisa la ñuy oowee sa yaay, tubaarkaar la, masàllaa, séeri Issa Sarr mi ci jom geeg man gi, yaayu Amina ak Moodu Sarr. Kenn du Katisa, jàmbaar ju baax jooju nga xam ne boo ko fekkee Italie dalay teral baax, jur doomam ji, tubaarkaar la, masàllaa, muy Kumba Sarr. Kumba am yar, am teggin, ku yaayam bëgg bëgg na la, ku yaayam bañ Kumba bañ na la. Kumba nekk xale bu am jom. Kumba day toog ba yàgg rek dagg ci jasineer yi, tël tël, def lu baax, bëgg ay bàjjanam, ay bàjjanam bëgg ko. Kumba, dundal sa dund gi am na njariñ. Borom la 24, kenn du yow. Borom la 24 janvier, tubaarkaar la, masàllaa. Ñàkk juddu janvier dafa wóorul. Gis nga xale bu juddu la 24 janvier, da ngay am jom, da ngay am feeling, da ngay am caac, da ngay tël di tëlaale. Tubaarkaar la, kii yàlla na ko Yàlla may borom kër gi nga xam ne moom moo gën ci moom. Kenn du moom, tubaarkaar la, masàllaa. Quiz Katisa la ñuy woowee sa yaay, mooy séeri Issa Sarr. Sa yaay baax lool, tubaarkaar la, masàllaa. Sa baay la ñuy woowee Issa Sarr, borom bàjjenu Faris yi, borom bàjjenu garmi yi, tubaarkaar la, masàllaa. Moo tax ma ne happy birthday to you, Kumba Sarr, happy birthday to you, borom Italie. Happy birthday to you, Kumba Sarr, happy birthday to you. Kumba, mayal sa noon yi ndox, mar nañu naan, ndax noon bu gisul lu mu wax xol ba day jeex. Xale bi, mayal sa noon yi ndox. Issa Sarr sa baay, fii doo fi ñaaw. Katisa sa yaay, fii doo fi ñaaw. Borom cuisine Katisa, wuy wëndeeloo nga. Kumba Sarr, yaay taaw, njëkk a juddu, njëkk a baax, taaw neewuloo kenn bonal. Ah, happy birthday to you, Kumba Sarr, happy birthday to you, sama doom ji, happy birthday to you, Kumba Sarr, happy birthday to you, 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 you. Waaw kañ, fii laa yemale ba émission bi. E waay Babacar, wàcc jot na piip, ma ni wàcc jot na, ma ni wàcc jot na, ba suba rekk ñu.
Ko jaar sax, jaarale ko si yow.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Kumba Sarr, joyeux anniversaire. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Gâteau bi am na chocolat, gâteau bi am na chocolat, gâteau bi am na chocolat, Kumba Sarr, gâteau bi am na chocolat. Kooku mooy jigéenu Modou Sarr kate yaayam, sama doom ndey ba doo trahir Kumba Sarr. Yooy Kumba Sarr, mbaa doo ma trahir. Kumba Sarr ooy kati mooy sa yaay, lay way wi doo ci ñaaw.
Kumba ana Modou Sarr. Kati mooy sa yaay, sa yaay liggéey li yooy. Kumba Sarr maa doon taraaye. Kumba Sarr maa la nuyoo ni déggal maamu Daado Sarr. Ma ne ko Kumba Sarr, sama doom ji, yàlla na la jig. Kate sa yaay, jigéen Modou Sarr, dundal ba sa may di baawa sama nene tuuti. I love you.
Je tiens à rappeler cette date exceptionnelle du 24 janvier 2021, date où est née une reine, hein, Koumba Sarr, sama doom ji. Maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire, ma chérie. Di la ñaanal Yàlla may la gudd fan ak weer, Yàlla yokk sa sutura, lépp li nga teg sa loxo bébé, Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bàyyi la ak sa yaay ju ñaawul jooju, ndeysaan, baax, rafet, rafet jikko, muy Katissa chérie Issa Sarr. Yàlla bàyyi leeg sa papa jooju nga xam ne moom moo ñu sagal, moo ñu teree dof. Issa, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yéen ñaar ñooñu muy Issa ak Katissa, maa ngi leen di ñaanal ngeen gungeel ma sama Kumba mii nga xam ne mooy sama taaw bu jigéen bi. Gungeel leen ma ko ba mu ñeme ci barke Seydina Mouhamed, mu ànd ak lu barkele. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi profiter aussi di def gros bisous à tous tes amis qui suivent ce statut, ah, di leen wax ngeen jàppale ma, ma souhaité sama taaw bu jigéen bi un joyeux anniversaire bébé. Yàlla na nga yàgg di fêter say anniversaire ay at yu bare bare bare, mu ànd ak wér ak werle. Xamal dara rek, sa yaay jii di Awa Jiga Kane, elle t'aime de tout son cœur. Joyeux anniversaire ma belle, enjoy your day.
Ah, dama ne boo déggatee birthday Kumba Sarr, na nga gestu, yow la ñuy woo. Waaye boo déggatee tuuyu, na nga gestu, yow la ñuy woo. Borom yaay ju baax ji, Kati Sarr ay sa yaay. Mën naa ne xale ba ca italiano wëndeelu woo taxawaal woo ba sa tànk fute coow li coow la nag yow a. Happy birthday to you. Bés ba nga juddu woon dikkati na. Lii nag lancement la, lii lancement la, ndax xale bu yaroo ma ci tàngal yey sa gunay njaay, boo yaroo di koo yey kaane dëgg du neex longu laayef. Dundal ba say may di baawaan. Jey naa la la Barbie noire, borom lëmbalu vampire. Bés boobu dana mel ni waxuma la lëmbalu vampire rek, mais dana mel ni tànn biiru banaana fu ay jéggi tarxiis. Kumba Sarr, ah waaye siggal ma lay seer, waaye xale bu bari jom ji.
Birthday, happy birthday. Kan moo xewle? Faris bi baaxkat bi, élément Serigne Babacar, muy kan? Doomu Kati Sarr ji, muy kan? Suñu taaw bu jigéen boobu nga xamante ne du àlla finti, du ndey caabi, du fàq mante, du ci ngës, muy kan? Kumba Sarr, magu Moodu, magu Amina. Joyeux anniversaire, dundal, wéral, yaa xam li nga bëgg, Yàlla defal la ko ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu nekk sa mujj féete. Man sa yaay Mère Teresa ma la koy seete nan la happy birthday to you. Wéral, dundal, amal doomi fu lay dund nag, dégg ñu falaale rek le 25.
Tey nag, ah, sama taw bu jigéen bi moo ay Kumba Sarr, borom Italie, borom yaayu germe bi, bàyyi mu bete bete bi, macha Allah, sa njaga yaaram. Yow dundal sa dundu, am na njariñ. Yow da nga baax, macha Allah. Loo bëgg yaaw yaa ko xam, yal na la ko Seydina Muhammad defal, yal na la ko sëñ Babacar defal, macha Allah. Xale bu baax, bëgg ay tataam, macha Allah. Laf cat à toi daal, dundal, dundal, happy birthday, longue vie à toi. Waaw keñ, yow danga am chance doon taaw, doon doomu taaw, doon sëtu taaw. Waaw, yow daal dundal rek, macha Allah. Yow dangaa war a mën a baax, ndaxte sa yaay bu baaxee, sa baay baax, boo juddoo dangaa war a baax. Kon nag yow daal dundal, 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 laf cat. Kontaan naa ci happy birthday.
Ah, tey la tey nag ay sama amore Kumba Sarr, sama amore, sama xarit, tanti auguri a te amore mio. Dundal, wéral, amal jàmm, Yàlla sàmm la, aar la, may la tawfeex ak taysiir ci barke Seydina Mohamed, boroom yaay ju baax ji. Yow Sarr, dundal, wéral, amal jàmm. Sama raq ci sama xarit, bëgg ma lool nag. Yow dama lay bàyyi Yàlla mu fayal ma la, sàmm la, aar la, lépp loo yóotu Yàlla nañ ci jot. Yàlla la fal la cat ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na la cat seexlu. Xale bu baax, xale bu yaru, am respect, dina kaf, dina ree te du la dépassé. Ah, yow dama lay bàyyi Yàlla rek mu fayal ma la. Enjoy you day, amore mio. Dundal, wéral, amal jàmm, Yàlla sa jàmm yàgg, Sarr.
Happy birthday, happy birthday Kumba Sarr, doomu Kati Sarr. Kumba, man damaa kontaan ci yow, donte xale nga, am nga jom, am nga fulla, am nga fayda, am nga personnalité, mën nga xam nu ñu tere la doomu aadama te bëgg nga doomu aadama. Mais nag doomu Kati Sarr bu melul nii day tooñ. Baax nga yaay, baax nga bàyyi, yow yaa bëgg ñëpp, yow Kati, ñëpp bëgg la. Kon Kumba, happy birthday, longue vie ci yow. Man ak sama famille ñëpp kontaan nañ ci yow. Te man ngay pes, dinaa la xët, Waaw, ale boo gis am na retour. Kon Kumba, dundal lu bare bare bare. Comme anniversaire denc ko tey, Kumba Sarr moo xewle. Càccaa na cee.
Yow Kati Sarr, doomu Kumba Sarr, yow ñun ngay ndeyee la. Yow sa anniversaire yow dootoo ko def. Yow xaaral ba confinement bi jeex. Yow bu ñu defee, yow Kati Sarr doomu Kumba Sarr, yow nag yow ñun ngay lebal, yow ñun ngay lebal rek. Tey nga dee, ñu ngi ñëw. Yow happy birthday bi, yow waxuma la.
Ah, Kumba Sarr, happy birthday to you. Ah, doomu Kati Sarr mi ngi noonu. Waaye Kumba Sarr, joyeux anniversaire, happy birthday to you, longue vie à toi, beaucoup de bonheur, santé, prospérité. Sa mbaax ak bëgg doomu aadama ak teral doomu aadama, ñëpp a ngi koy wax ci biir réew mi. Nee nañ bëgg gan ku mu tax nga yenu sa peñe dem ci buntu gaar di xaar gan ku wàcc sa kër la jub ci, ndax sa baax, sa birthday dina mel ni kettame, dina mel ni mbaxalu Saalum, diw dina wàcc ba suuf. Mënatumaa wax comme yoo xam ne mun bu ko nit defee rek, mënatumaa wax. Happy birthday to you waay.
Birthday à toi, bébé Kumba Sarr. Ah, bébé Kumba Sarr, doomu Kati Sarr, yow nag dañ lay ñaanal nga màgg, tekki, teral say waajur. Da ngaa war a tekki, da ngaa war a góorgóorlu, ndax il faut nga teral nag ki nga xam ne moom lañ leen ndayalee, muy Seynabou Thiaw di say. Ndayale nañ la ku baax, ndayale nañ la ku yaatu, ku tabe, ku xol bi rafet. Na nga fexe doon ko, na nga ko fexe doon. D'accord bébé, allez, longue vie à toi.
Happy birthday to you, Kumba Sarr, de la part de sa yaay say. Nee na nañu la ñaanal nag Yàlla yokk sa fan, may la ndam ci lépp lu dugg bu jaay Seydina Muhammad ba pare taxaw la. Kon nag ñu ngi ñaan nga fete ko ay at yu baree bari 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 bari. Dundal loo dund muy gën a neex.
Birthday, happy birthday. Tey Kumba Sarr moo xewle, borom le 24. Le 24 bis bu jotatee, suñu xel yépp na dem ci Kumba Sarr, ndax mooy borom le 24. Ah, Kumba Sarr, dundal, happy birthday, enjoy your day. Say nee na ma géy, ma ne ko naam, mu ne ma Kumba Sarr dafa bokk ci man. Ni mu bokkee ci yow nag say, noonu la bokkee ci ñun, ndax say mooy ñun, ñun ñooy moom. Happy birthday, dundal, dundal, ñëpp yaakaar na ngay dee ngay continuer di dund.
Happy birthday, happy birthday to you, Kumba Sarr, doomu Kati Sarr laay. Sa bisu juddu Kumba ñëw na di ko féete ati at ya. Say mbokk pare nañu, Aziz ñaan pare na ko. Sa bisu juddu ñëw na, sa bis bi teew na la luy fa yow. Sa bis bi ñëw na, Kumba Sarr. Kon macha Allah, mën naa la inshallah di nga dund sans ans, da ngay dund sans ordonnance.
Yes, et happy birthday à Kumba Sarr, doomu Kati Sarr. Kati Sarr boo ko déggee xam ne mooy borom cuisine Kati Sarr. Kumba, dundal ba doyal, jigéenu Moodu, waaye nag Issa mooy sa baay, moo tax ma naan la ayo bébé, dundal Kumba.
Taw lay woo man ndekki may bëgga woo kokoy la ren di 24. Kumba Sarr mu tànkate doomi Isa Sarr, ana magi Moodu, woo naa la yow su bàyyi jaaxle yow lay see borom yaay ñu baax jaangi doomi tànkate borom cuisine Katisa, sa yaay dafa liggéey. Kumba Sarr, la reine di 24, sa bis du yomb saare.
Am na ñoo xam duma tudd seen.